Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk julli ñi, ñu ngi leen di siyaare, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom faj suñu aajo biir, faj suñu aajo biti. Waaw, dañ leen di jottali ndigal lu jóge ci Sëriñ Muntaxa, muy bayit bu tedd bii Sëriñ Muntaxa moo ko joxe. Nee nañ mbokk julli ñëpp nañ ko jëfandikoo. Saa yoo xëyee suba teel, lum néew néew nanga ko wax ñetti yoon. Su ngoon gi jotee, lum néew néew nanga ko wax ñetti yoon. Lim bu gën a tuuti moo nekk noonu, ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Bayit bi nag moo nekk ni: bismillahi rahmaani rahimi. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur, fa zaaka fi daarini sukadin wa dur. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur, fa zaaka fi daarini sukadin wa dur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Képp koo xam ne jot nga bayit bi, yaatal ko sa mbokkum jullit, ndax boo ko yaatalee sa mbokku jullit moom, bu ko defee da ci am tiyaaba, yow danga ci am tiyaaba. Moo tax yaatal bi am solo.
Man zanna gayra Allahi yugni aw yadur. Muy xasida goo xam ne boo koy xool ci ay baat guddut, ndax man nga ne ñeenti bayit rekk la, waaye nag lim ëmb ci am njàng ak i taxaw seetlu, rawatina ci jamono jii, manes na cee jariñu njariñ lu yaatu. Ñu jàng baat yi firi ko ci wolof, doog a ñëw ci liñ ci mën a dégg ci maanaa, ànd ak sunu gàttu xam-xam. Awalan mooy xasida gi day wax ci bàyyee sa bopp Yàlla. Arab di ko tudde at tawakkulu, nga xam ne Alxuraan santaane ko, santaane na ko ay yooni yooni yoon, te képp ku ko def da nga noppalu, waaye ku ko defut doo am jàmm mukk ci àdduna. Sëriñ bi ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee sama mbind mi ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ju matale ji fii ci àdduna, waaye yowmal xiyaam mooy boroom yërmande ji nga xam ne da koy jagleel ña nga xam ne ñoo ko nanguloon ak yàllaam, nangul ko ak wéetam, doon ko kennal. Sëñ bi ne man won na képp ku njort xayrallaahi ku dul Yàlla, yuxnii muy mën a jariñ, aw yadurru wala muy mën a lor, fa zaaka kookee njortu loola, du kaddin boroomi nëx-nëxi àdduna la, wa durrin boroomi lor la, fit daare ni ci àdduna ak àllaaxira. Ndeysaan, képp koo xam ne jàpp nga ne am na ko mën a jariñ dara wala am ko mën a lor dara, kookee day addunam yàqu na te àllaaxiram dana yàqu. Yàlla na ci Yàlla musal. Kooku àdduna dana bari ay nëx-nëx kadd, mooy ay problème yu bari, ndeysaan, dana bari ay lor. Kooku dana tuumaal ku nekk, dañ maa liggéey, sama bàjje na ma liggéey, sama wujj, sama nàngam. Dana tuumaal ku nekk, dana yenu ay àq yu bari, ndeysaan, lu ne dana ko wax. Dana bari ay nëx-nëx, dana dem ci njabarkat yi, lu ne dana ko takk, dana takk ba takk lu Yàlla tere, dana takk béjjën, dana suul, lu ne dana ko def. Ndax lan? Dafa yaakaar ne ngir mu jariñu da koo séenoo fa bëkkut ak fa njariñ nekk, mooy fa Yàlla saa borom. Dafa jàpp ne lim ragal la ko ci mën a musal leneen la lu bokkut ak Yàlla saa borom subhaanahu wa taala. Bayit wii lu ma tax seetaan la, ndeysaan. Man zanna ku njort gayrallaahi ku dul Yàlla ne kookee day yuux nii dana jariñ dara, aw yadur wala dana lor, fa zaaka waajoo ji du kaddin boroomi tiis la, boroomi nëx-nëx la, wa durrin boroomi lor la, fit daare ni ci àdduna ak àllaaxira. Nañ ci Yàlla musal, ndeysaan. Kon fér-féri foo toll sa xol tiit, koo gis dafa ne mënal na la dara, diw daf may liggéey, diw daf maa def nangam, diw daf maa def nangam. Loo am dem ca njabarkat ya daal, nga def ne say mbir daal li tax mu baax mooy li nga takk. Waaw, li nga takk daal, wala la nga suuroo, wala la nga diwoo, jàpp nga ne mooy yéwénal say mbir.
Ba tax boo demoon ba mu yàgg nga fàtte ko sax, da ngay dëppaat ne sama ndomba ga. Ndeysaan, xanaa xamoo ne am na koo xam ne loolu ngay def lépp moom defu ko, te moo ne ëppoo ko alal, ëppoo ko jàmm, te moo la gën a stable, moo la gën a nekk, nekku ci benn stress.
Mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, su ngeen bëggee xam li leen réeroon, li leen lëntën ci seen diine ak li leen lëntën ci xew-xew jamono ak li leen lëntën réer leen ci actualité yi xew, mbokk yi, abonné leen ci Asrar TV. Asrar TV ngi noonu, askan wi ko moom.